Gaay, sama gaay, politique ba commencé na, warante yaa ngay commencé nag. Ah, kii daa war Antoine la woon wala Sonko la war? Nañ déglu ba xam kan la ci war. Fi coon daal politique bi jolli na. Ma nag kan moo ciy war?
Dara du ci dëgg, muy njuumte goo xam ne xam naa ne def na ko ci wax ju mu wax. Ñu dafa demoon ci Antoine Félix Diome pour waxtaan digganteem ak Serigne Saliou ak digganteem ak ay détails yoo xam ne man bi ma ko déggee sax dama ci am kersa. Sëñ Modou Astou Mbacké, nit dafay jël ay responsabilité. Man santuma Mbacké, Mbay laa sant, ñëpp xam ma. Waaye bi jant bu ma toogee, bis bu ma toogee nar a wax lu dul dëgg wala may jëflante nit nar ko war keroog bis boobu Yàlla bu ma ko fekkee. Sëñ Cheikh Astou, yow ak sama sëriñ seen bàyyee bokk lépp. Man damaa bëgg nit ku dëggu, bëgguma nit kuy tricher. Bu ma doon seet ab sëriñ nag wala sama njëbbal des ci yow, na nga xam ne moom danaa la teggi ndax doo waxkatu dëgg. Li ci ëpp solo nag mooy lu jiitu man ak yow ñuy ànd ci Antoine Félix Diome, ndax man maa la yóbbu ci Antoine Félix Diome te ci biir koor gi la. Yow Serigne Modou Astou toog na ànd na ma ak nit, bëgguma citer tur, ngay ñaxtu di jooy fi nga nekk ne gis nga maa ngi nii di dox, aw ma oto, aw ma dara, dama bëgg ngeen lijjanti ma ndax sonn naa. Ki may waxal bu déggee loolu moom xam na ne moom lay waxal, ndax bëgguma tudd turam sax ci audio bi, ndax moom xam na, ndax man lépp lu may jëflante nit damay ñaan moo nekk ci sutura mu yem suma diggante moom. Photo boobu génn fulu nag, sama téléphone bii la ko nit photo, parce que wax a ñëwoon ba ma toog di waxtaan ak nit ni ah lii de mooy li xew, parce que génn di xas ñii wala génn di wax ñi le, waaye lu ci mën di am suñu diggante lay yem, parce que d'accord ma tey nga dem ci kilifa génn di ko xas di ko woon ni ko nag lii mooy li am ci dëkk bi. Jëmm jooju ci la ji tiimee sama photo, sama téléphone photo ko, te bi mu koy photo sax xaw naa cee ñaaw njot ni ko mbaa sama photo bii ma la woon ni photo woo ko, mu ne ma déedéet photo woo ma ko. Loolu moo génne photo, waaye photo original baa ngi nii. Mais sëñ Modou Astou, man damaa bëgg nit lépp lu muy wax mu assumer ay responsabilités, parce que tamit da ngaa jël ay tuuma te ko teg ci kaw kilifa gi di wax loo xam ne dara du ci dëgg. Ay damaa demoon ci moom politique yóbbu, politique moo la fa yóbbu. Nga wax ak kilifa gi ba jox ko sa kaddu, xamal ne ko bu ma àggee danaa dem def déclaration pour ñëw ànd ak yow. Bi ñu egsee fii nga woo ma ne nga kat yow wax dem nga d'accord nga ak kilifa gi, waxtaan ngeen, kilifa gi yëkkati paas jox la ko, nga ne man kat d'accord naa ci bu ma demee danaa def déclaration. Waaye bi nga ñëwee nga ne waxtaan nga ak say mbokk, waaye say mbokk kat liñ la xamal mooy ci yax bu rëy nga bokk, ci ay nitu kàddu nga bokk, ci ay nit ñu dëggu nga bokk. Loolu boo ko defee da nga xaslu sama askan, ndax li nga fi wax lépp ci ay ñaawteef jëmale ko ci président Macky Sall, mënoo wëlbati ko waat tey dem di ànd ak ñoom. Yaa wax lii, nga ne man lii moo tax ànduma ak Antoine Félix Diome. Beneen bi ci topp, xam naa ne Antoine bu jotee sa vidéo bii, parce que man yow moom Yàlla rek ñoo fa toog te waxi kilifa ngeen fa wax, bu toogee xam naa ne ba gis sa vidéo bii ngay wax di wax ba naan Antoine dama ko fekk muy julli, Antoine dama ko fekk mu yor kurus, xam naa ne ba waat Alxuraan ay ree dina ko jàpp. Ndax beneen bi ci topp mooy sëñ Modou, man damaa bëgg nit lépp lu mu nekk muy lu gëm. Man maa la gën a radical ci opposant bi, maa la gën a dëggu, xam naa ne au fit ëppoo ma ko. Waaye ba ma demee ba xam ne lii ma nekk ay caaxaan la, dama ne ko fi ñukk ba ko fa dem xooli leneen li nga xam ne mooy li gën ci man ma nekk ci. Man loolu laa bëgg nit di ko doxe. Parce que yow bi nga toogee kilifa gi ni ko man xam naa ne lii may défendre du dëgg, Ousmane Sonko ci kàddu yu ma ànd ak moom bëriwul, lu néew la. Kilifa gi dana jot sama audio bi, dana xam ne li may wax dëgg la. Te yow sëñ Modou Astou xam nga ne li may wax dëgg la, parce que taxaw nga ne man li may défendre xam naa ne du dëgg. Lii nag bëgguma woon mu am, parce que bu ma sañoon doo génn wax ci, bu ma sañoon doo génn mukk di ci wax. Xëy na nag li liggéeyub saytaane la, mais bu ma sañoon yow doo génn mukk di ci wax bay génn di ci tudd kilifa gi di ko tuumaal ci loo xamante ne yow li ngay wax xam nga ne du dëgg. Nit da ngay assumer ses responsabilités. Antoine Félix Diome ministre de l'intérieur la, am nga sañ-sañu dem fa, sa morom am na sañ-sañu dem fa, keneen am na sañ-sañu dem fa, ndax Sénégal la fi nekkal. Waaye nag mënoo dem ci Antoine Félix Diome ba génn ba pare di yëkkati ay tuuma, ay kàddu yu ñàkk fayda di ko wax. Loolu man ànduma ci yow, d'accord ma ci, te maa ngi koy ñaawlu, te bu ma sañoon du doxee noonu. Moussa Mbaye la, maa ngi jégalu ñëpp di jaajëf ñëpp. Lii nag bëgguma ko woon parce que coow li depuis boobu léegi yàgg na. Bi beneen image bi génnee dégg naa nit ñi di ci wax, di ci wax, boobu léegi bëgguma ci woon dugg, parce que diggante sëriñ la akub taalibe, ndax su réewul ay ab dëkkuwaay man ak moom. Waaye nag boo dee kilifa te sant Mbàkke dem bay génn di wax loo xam ne dara du ci dëgg, dafay jot ma génn leeral lu mel noonu. Jërë ngeen jëf.